Ki ngeen jàkkaar lool ci image bi ni mooy Lat Diop. Lat Diop mii nag lañ xëy tey di laaj sénégalais yi fan la Lat Diop nekk. Lat Diop ma ngi ci biir réew mi, wala Lat Diop ma ngi bitim réew, wala Lat Diop dafa jënd glace comme ni ko xale yi waxee. Ndax Lat Diop dafa nekk koo xam ne gaawoon na ci dàgg sante, gaawoon na ci wax wax ju ñaaw, gaawoon na ci wax ak presse bi. Mais dañoo gis ne Lat Diop kenn déggatu ko, te dafa am mbir yoo xam ne yell na, rafet na Lat Diop génn yëkkati ci ay kàddu. Ndax dafa am benn député bu tudd Cheikh Thioro Mbacké, dafa sàkku ay leeral ci Coupe du monde 2022, xaalis bi ñu ci dugal, ak Coupe d'Afrique 2023, xaalis bi ñu ci dugal. Te Coupe d'Afrique boobu Lat Diop moo nekkoon ministre des sports, Coupe d'Afrique 2023. Te dégguñu Lat Diop indi ci ay tontu. Su dee bu dee Coupe du monde 2022, Yankhoba Diattara moo nekkoon ministre des sports, mais bu dee Coupe d'Afrique 2023, Lat Diop moo nekkoon ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram. Beneen bi mooy ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum tàggat yaram jamono ji ci ayu Bassirou Diomaye Faye gi, bi mu dikkee ci ministère bi, xaalis bi nga xam ne moom lañ jagleeloon compétition internationale yi ci at mi, dañ ko jëfandikoo ci 3 mois. Ba tax ministre bi fi mu ne nii yorul xaalis wala day débrouiller pour mën a am xaalis pour compétition internationale yi. Ndax budget bi nga xam ne moom lañ jagleeloon compétition internationale yi, moom lañ ne fuuf ci 3 mois. Dégg ngeen kàddu yi ci docteur Abdourahmane Diouf yëkkati, moom ministre enseignement supérieur, waaye moom nee na bu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram. Lat Diop, ndax mën ngaa def conférence de presse tontu ci li ministre bi wax? Ndax maa ngi dégg am ñuy wax ne Macky Sall dafa war a ñëw leeral ci fonds politique yi Bassirou Diomaye Faye wax ne dafa fekk kees gi vide. Ndax atum 2024 bii, li ñuy wax fonds politique, dafa am benn xaalis boo xam ne moom la ñuy nattal président bi ci at mi. Diomaye bi mu dikkee, xam nga président Macky Sall xaajul bay jeexal at mi, mais Diomaye bi mu dikkee, xaalis bi nga xam ne moom lañ nattaloon Macky Sall ci at mi yépp, Diomaye fekku fa 15, fekku fa dara. Moo tax ma dégg Mamadou Ibra Kane ne Macky Sall da si war a indi ay leeral. Waaye tamit bu dee ministère bi ñu dénk wàllum tàggat yaram, xaalis bi nga xam ne moom lañ ko nattaloon pour compétition internationale yi, mu war a nekk xaalis boo xam ne dañ ko war a jëfandikoo at mu, gis ne xaalis boobu yépp jëfandikoo nañ ko ci lu toll ci 3 weer. Lat Diop, en tant que ancien ministre des sports, war nga see indi ay leeral, ndax gaawoon nga ci yëkkati sa kàddu. Kon lii laa amoon ne naa ko wax, ndax Lat Diop fi mu ne nii, moom ak Yankhoba Diattara, boo xoolee presque ñoo yam. Kenn xamul ñoo ngi ci réew mi wala ñoo ngi bitim réew wala dañoo jënd galaas. Président Bassirou Diomaye Faye nag, moom ak président, moom ak Ousmane Sonko, ñoom dañoo dikk askanu Sénégal ne képp ku luubal alalu askan wi, képp ku lekk alalu askan wi, dinga ko goqi. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm, di leen di laaj nag, ku gis Lat Diop, ndax gis ngeen Lat Diop ci réew mi, wala ndax Lat Diop dafa nekk bitim réew, wala dafa jënd glace?